Li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Hey, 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 hey. Li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Hey, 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 hey.
Bilay Seex Fallu, ku sopp Seex Fallu, ku sopp Alaaji Fallu yi borom jinaani yarfa kulli bi nabi adnaani barakata sadiqi wal faruqi jaamiatan mañ mooy wal mafruqi akrama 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 rabbuna zidanunayni wa walidi sibtayni fi daarayni sabat sahabatu nabi lasqiya alayhim ridwaanu majra lasqiya.
Chers téléchers internautes de West Africa SN Production, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am contentement seen émission bi nga xamante ni moom la ñu dooree Li nga doon. Li nga doon nag ñëwoon nañ ci deuxième numéro, daal di am ay gan yu am solo. Tey ma am ki nga xamante ni mooy Libaas Zikrullah, moom itam di ndaw loo xamante ni li Yàlla baaxal ci wàllum njàng mi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokki internet bu West Africa SN Production. Libaas, nuyu nañ la.
Yàlla salaamaaleykum wa rahmatulah. Ginnaaw bi ma jullee ci ginnaaw sant Yàlla, julli ci maa ngi ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi daje yëpp. Di leen ñaanal saxaadu daara nit ko am contentement bu baax ci boole ci tab bi ma tab ci biir mbooloo mi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Ayca, di ñu jaajëfal bu baax a baax a baax, di kàddu gu duggee ci Libaas Zikrullah yi. Ma am sama invité bu ñaawul bi, Korita, moom itam. Korita, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet West Africa SN Production yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu aussi waa West Africa SN Production, di leen jaajëfal bu baax.
Di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, yéen a ngi seen émission Li nga doon. Li nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw. Di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi ñu safoo di ñu bàyyi xel ci plateau Li nga doon bi. Ay ca, ma nuyu sama mbokk mi nga xamante ni mooy Libaas Zikrullah. Libaas, depuis nga commencé sa carrière, njàng mi loo dond la wala loo xamante ni da nga kaa jàng la?
Waaw, mën naa ne jàng mi lenn li dama ko tarbi, lenn li ma ko topp, lenn li def ci man. Boo xoolee bi may débuté, daanaka bëgg laa ci àndal ak topp nekk ci ak ñi nga xam Yàlla def ñu fekk ci ak kaw ci mel ni Serigne Cheikh Gueye, Serigne Cheikh Ngounda Fall, topp naa ci ginnaawam Serigne Gueye ñu Fall ak ñeneen ñeneen ñoo xam te ni sax ci biir quartier bi la nekk ci suñu wax. Mën naa ne maanaam tey su ma demee ba am yëg-yëg bu baax di dund bu baax a baax a baax li ci mën a xasal moom ci Yàlla ginnaaw Yàlla moom ci loxo baam ci suñu bàyyi sport la ko jaarale. Kon nekk loo xam te dina koy sant baax, di rafet lu baax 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 li ma tette ba Yàlla defal ma kii. Mën naa ni bëri na programme yoo xam moo koy teewee ñu ciy sant Sëriñ Tuubaa baax a baax tey tànkam la bokk ci biir loolu. Njàng mi moom daanaka damay wax naan moom defar mbirum defar da ci am. Maanaam ba muy tout tànk tamit nekk na part boo xam si Serigne Cheikh Ndigal Fall sama wasila. Maa ngi jégalu baax nag, amaana bala ma wax dara moom war na jëpp ci lépp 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 lépp. Moom ma ca tàggat bu baax a baax a baax, bëri loo xam ne moom ma ko ci def. Daan naa téye programme yoo xam ne daanaka su musaana génn sax, su musaana ñëwee, su musaana génn rek ba taxaw ci micro bi lañ daan génn. Bëri na ci programme yoo xam ne bu musaana fekk maa ko daan dugal ci biir classe bi, def conférence ma ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Nekk na loo xam ne tamit maanaam bëgg te ci la, ndax su ma xaymaa ni bi may am ay 7 ans daan naa ko fi empêche nag, daan naa jàng école, nekk si primaire, jàng jàng saa su ma dikkee samedi bi daal di dem daayira, saa su ma dikkee àllarba ci guddi bi ma daal dem daayira sëñ Cheikh Ndigal Fall, daan ko topp, daan ko topp, daan ko topp, daan ko topp ba Yàlla def ma ci sant bu baax a baax a baax a baax fi mu toll nii.
Macha Allah, macha Allah, kàddu gi leer na. Gis ngeen ko, mu nekk koo xamante ni ndaanaan la, waaye itam koo xamante ni bu jàngee Sénégal gépp daal di bég. Libaas Zikrullah. Libaas, njàng mi lan la leen dikkee fii?
Dikke na ma maanaam tamit, ndax boo xoolee su ma nee leen di hasard tamit, ndax moom bëri na lu nit ñi yéen lu Yàlla programme ci moom. Sëñ ma ko bañ. Amaana nag daan naa fekk li ci mel ni samay mag daan ci yëngu bu baax a baax a baax, ma am cofeel gi nag, ndax dama daan yëngu lool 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 lool. Daan naa jéem, daan naa def, daan commencement njëlbeen ñu doon loolu, daanaa ko fooyee sax, daan naa toog suñu bunt kër saa di jàngantu noonu, saa di ay kii nii nekk loo xam daal amul daal moo ci booloo nag moom. Ma ci sant baax Sëñ Tuubaa, wax ma ci sant baax.
Macha Allah, gis ngeen ko Korita, gis nga Zikrullah, Libaas Zikrullah moom itam. Libaas, fan la li nga xamante ni moom mooy projet yi toll?
Waaw, fi mu toll moom daanaka projet yi dama naan moom dañ ci nekk rek, ndax tamit am na staff mu am na ko pare, macha Allah, ñu ngi sant bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dinañ mas nañ dinañ di jóg te duñ àgg ak ñoom foofu, ndax Yàlla bu la boole ay kilifa lu ci mel ni Sëriñ Xaadim Kan, ñoo koy sant bu baax, koy jaajëfal bu baax. Sëriñ Cheikh mi borom lépp na baax, ñoo koy jaajëfal bu baax a baax, moom mooy dëkkandoo. Di sant bu baax Sëriñ Jili Bousso, moom bu Kébé Dakar jiite tamit, nekk nga xam te bi amaana fu mu mënti toll tamit ñoom ñu bàyyi xel, di ñu nemmeeku, di boole seen ñaan ak seen doole di dëkk nii fu mu toll nii. Ah, ñun daal moom noonu daal jëriñ ñun daal ñoo sant bu baax a baax a baax.
Mi ngi sant daal bu baax. Album bi fan la toll?
Album bi actuellement ñoo ngi ko nekk côté travail nii ñaata tey lañ posé nii rek, tey lañ posé nii, mais daanaka semaine bii yëpp la nekk ci doon rek wàcc.
Album bi mën nañoo xam ñaata titre la am?
Waaw, quatre titres la. Benn bi dama ciy jaajëfal Serigne Touba. Moo sax daanaka moom laa bëgg a taxawal comme clip, incha Allah.
Macha Allah.
Ndax kenn kumpale wu maam Serigne Touba moom. Li def ci diine la. Waaw, kenn kumpale wu. Amaana sax danaa faral di wax naan ñu def naan moom bu woon ak moom tamit mu demee neneen. Sénégal du ma ragal nag moom, ndax bu doon moom dina demee neneen. Xam naa ni ban fi tubaab bi xattalee nekk ci seen liggéey yeneen ngeen noonu demoon na ba toog foo xam ne moom daanaka yëf it yëngu woon na lool lool, mais ci mbaax Yàlla ci la lépp jaare daal ba lépp leer ndaañ demee nii. Beneen bi ma ci way maam Cheikh Ibrahima Fall, beneen bi dama ko jël rek def ko rajas, parce que tamit amaana nit bu déggee daal di sikar jàng dara xasaay tamit dina am ñoo xam ne dañuy def kaas empêche na waaye ci moom. Beneen bi daal heure góor Yàlla laa ko def rek ba ku ci ku ñëw rek daal ci boppam baax a baax.
Macha Allah, ku ñëw daal ci yëg boppam, macha Allah. Dégg ngeen ko, macha Allah, noonu lay demee saa su ne si seen émission li nga doon. Mbokk yi, gis ngeen ko, ñu dalal suñu mbokk mi ñawul mi Libaas Zikrullah, waaye itam di si jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Kër Massar, ñoom itam ñoom Baslo, ñoom Mama Ndiaye, sama yaay jooju nekk fële nga xamante ni mooy Kër Massar, di ko béggee, di ko wax nuyul ma Moussa Ndiaye moom itam ak soxnaam su baax soosé. Waaye itam macha Allah, ma ñëw si sama ki nga xamante ni nii, macha Allah, ah, ki nga xamante dafa rafet ci digital Korita, ah, actualité bis bi tey lan la ak lan nga ñu indil waa West Africa Sen Production?
Waaw, li gën a fës ci xibaar yi dinañ ko dooreel ci njàngale mi nga xamante ni dina tàmbaliwaat ci alxamis bi di ñëw, 25 ci weeru juin ci atum 2020. Ba tax na ministre bi yor wàllum éducation muy Mamadou Talla teg na bépp mesure bi nga xamante ni dinañ ko teg pour mbas mi bañ a delluwaat ci bërëbu jàngukaay. Bi si topp mooy jàngoro bi nga xamante ni mooy lëmbe jamono, muy coronavirus. Mbas mi nga xamante ni bi mu fi duggee ba léegi def na fi dese yu bare bare lool, ba tax na buñ ko xaymaalee ci Afrique, def na plus de 7000 nga xamante ni doomu aadama yi dañ cee ñàkk seen bakkan. Buñ jógee foofu dañuy daal ci wàllum tàggat yaram. Suñu défenseur bee di Kalidou Koulibaly nga xamante ni moo nekkoon ci équipe bu Napoli, nga xamante ni moo doon joué finalu Coupe d'Italie, nga xamante ni moo ko jël ci kaw ki nga xam équipe bi nga xam ne ni moo di Juventus par série de penalty.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen ko noonu, macha Allah, actualité bi leer na naññ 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 ba mbas bi duggee ci réew mi ak léegi Afrique, macha Allah, def na ay 2000 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. Waaye tam boo xoolee, wax na ci ki nga xamante ni mooy suñu défenseur boobu di Kalidou Koulibaly, macha Allah, daal di gagné ki nga xamante ni moom mooy Juventus, n'est-ce pas? Ah, Juventus ñetti bal, n'est-ce pas? Waaye série au penalty, macha Allah, ah, moom la gagné ki nga xamante ni mooy Juventus. Ah, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, coupe bi Yàlla na ko jik moom Kalidou Koulibaly. Ah, waaye itam di jaajëfal bu baax a baax a baax sama mbokk yooyee nekk fële ca Suède, ah, ay ñoom Fina depuis Suède, ah, sama président Baba Amdi borom mille mélodie. Ay ca maa ngi koy bëggee moom itam bu baax a baax. Marie-Louise Sissoko depuis États-Unis, ñu ngi koy bëggee. Seynabou Diop, ah, Seynabou Diop, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. iPhone bi na gaaw ñëw. Ay ca nuyul ma sama xarit Pape Omar Libaas. Avant tout, bëgg naa, macha Allah, nga defal ma benn acapella bu am solo boo xamante ni nii dina ci mën a yëg seen bopp ñun itam, parce que dañ di taalibe, macha Allah, Mame Cheikh Fall, nga daat koy defal waa West Africa seen production ñi nga xamante ni ñu ñuy seetaan, Libaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان باخ داما. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإنسان باخ داما. حمد وشكر الذي لا دواما على الذي يدوده خاما. محمد يخيبنا وخاما بما يسورنا فلا العلاما. محمد أنا لنا المرامة ودنا له صلاة وسلاما. الذي خاد لنا الإكرام توجيهنا لخوردا إقلاما. ملبنا يخالد اختراما ربي علينا وقبل كلاما. محمد أوصل الإحسان رضية لا تحتوي احتكاما. دفع لي أباب الأنام لا سواي مكره دواما. أجابني أما خوانت خاما وما خوى الفساد أو إجراما. ملا به لوجه الغراما من كل ما شاء أرى أقاما. ديني يحب الله بنداما وهو من دينا أداما.
Macha Allah.
ديني يحب الله حبا داما وهو من دينا أداما. عجبني خير باخ في نقتابا كل وراها بما لي قد اقتبا. عجبني خير باخ في خطابا كل وراها بما لي قد اقتبا.
Li waji baaxil ma asdan ma bi lana farato wawaka wal amlu maqaba yaxtu lazi laysa yanquni wali badani wali yuxaani doxo man kaba shaqaba ila siwaayal xidaa darxu bi man maam wa bi saafi la daral baba qulubu lam yulni ala wajalin law nahunna ma rabun walal baba qulubu man lam yuhibuni ala wajalil wala nahunna ma rabun walal baba qulubu man lam yuhibuni ala wajalil wala yulahunna ma rabun walal baba yankhaduni kullama ramu kiamun wala uraqa bima liqada qataba. Jaaraama Seex Ibra Faal, lampu ngëneel bi Bamba taal, leeral nga diine yaay kama sa nga ñoroon na yaa te xem mos na xibaar a njëbarloo bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom rasul ko jox ko say pexem tegtal ko yoon waa murit mu di fa aw baraw murit Faal bari nga yaa bari murit a dootul redi tex texe mu daadi xëy tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa jaar leer na sëriñ tey ba Dakar cim njàng lay xamee.
Macha Allah, macha Allah. Ayca, macha Allah, yàlla na Yàlla wéral baat bi. Libaas Zikrullah moom la ñu dalalal noonu. Gis ngeen ko mbokk yi, di leen wax yéen a ngi seen émission Li Nga Doon, waaye itam di jaale famille lamb. Ngeen xam ni dañoo ñàkk seen champion boobu di Omar Diko, nekkoon champion bu mag si Thiès, maanaam mbër yoo xamante ni ñi doon nekk fii ci Thiès yëpp ci moom, ci loxoom lañ ko jaar, ci moom loxoom la jaar ba ñu toll tey fii ñu taw. Ku ci mel ni Modou Anta, dégg nañ ko fi, ñoom ambulance, ñoom itam di leen ko jaale bu baax a baax, moom Omar Diko ñàkk bakkanam tey jii. Waaye itam di ñaanal sa xarit boobu Serif Gueye.
Waaw, ndeysaan, ak dëgg.
Ndeysaan.
Di jàmbaar lool ci yoon wi. Dañ naan moom ñu jël du fi teel a jógee rek. Mais kenn naataam leen woon Yàlla def ci moom. Man nag oyofoon na lool car macha Allah. Moom Yàlla defoon na ko ci moom, ndax tamit li faral wax naan car macha Allah mooy cat dafa seef te day topp nit ba biir bàmmeel, moo tax.
Macha Allah.
Cat moom dafa seef. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram comme nekk gën a ko fuuf fi mu jugee ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Macha Allah. Ayca Korita, sa kàddu gu mujj lan ngay tëjee ak mbokk West Africa Sen Production yi?
Waaw, am bëggoon naa ñu am part bu ñu leeral tuuti ci mbiru wàllu réseaux sociaux yi xew, wala ñu ni publier nañ lii wala waaw, mbir mu doy waar daal nga xamante ni jaxase na suñu réew mi, suñu réew mi nga xam ni réew diina la, réewu aada la, ay kilifa yu mag nekk fii tamit. Loolu rafetlu wuñ ko daal, rafetlu wuñ ko te ñaaw na trop daal ci suñu réew mi.
Ay ca Libaas, sa kàddu gu mujj lan ngay tàggoo mbokku internet West Africa Sen Production yi?
Lim jum nag daanaka soo fi nekkoon lim naa jëm di leen sant baax a baax, di leen ñaanal lii nga xam ne koy diggante ci leen si Yàlla Yàlla defal leen kaw seen njort. Di ñaanal mbokk gox bi tamit Yàlla def na sax di ñaanal waa bërëb nga xam ne waaw seen suñu émission bi nga xam ne maanaam tey bay faral ndax moom sant tamit laa ci def, ndax tamit nit ñi bëri nañ fi te Yàlla bu neexee mënoon ko féetale neneen, waaye nag maa ngi leen di ñaanal baax a baax a baax, di ñaanal baax am nga xam ne Yàlla dogal tey jii ñu tàbbi ci mbooloo mi dem jàpp ci loxoom, di ko jaajëfal baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal li mu ci nam Yàlla ko Yàlla defal barke Borom Tuuba.
Merci beaucoup mbokk yi, gis ngeen ko, lii moo nekkoon seen émission bi nga xamante ni moom la ñu dooree Li Nga Doon. Li Nga Doon Boo ko bañee dafa fekk nga gën see ñaaw. Nee naa leen xëcc bu daggul dikk mbaam yendoo teeng, waaye balaa boobu xam nga lu ma tëgg dama cee rax përëm. Ay ca cariñ buñ nee neex na taxamoo luñ ko mooñee, faaw ñu dem VAR. Ah, ñu nekk VAR ñoom itam, ñoom Seydou, ah, ci caméra bi di jéggoo nekk ci son bi, ah, bro Bass, ñoom itam di jaajëfal bu baax a baax, ah, toute équipe bi, équipe bépp bi nga xamante ni ñu ngi fii ci West Africa, ñoom def ah gars yooyu ñu ngi leen di bëggee kala, ah, ñoom itam Korita, ah, sama invité bu ñaawul bi. Waaye itam di jaajëfal bu baax a baax a baax Libaas, di leen wax: vise la ligne, si tu rates la ligne, tu tomberas sur les étoiles et nous serons tous des stars. Pays Isoa dans nos cœurs, pays Isoa dans nos cœurs. Alhamdulilah mbokk yi, jaajëf.
Bilay Seex Fallu, ku sopp Seex Fallu, ku sopp Alaaji Fallu borom jinaani, yarfa kulli bi nabi adnaani barakata sadiqi wal faarooxi jaamiatan mañ mooy wal mafrooxi akrama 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 rabbuna ziddaanoonayni wa walidi sibtayni fi daarayni. Sabat sahabatu nabi lasqiya alayhim ridwanu majra lasqiya nafa lahinu man lawol haysomu malida fajundoho mawsomu rafa ahlu badrin. Saliw ajjana yaana yéena moom, laaxira yaana yéena moom, dina yaana yéena moom. Serigne Salim Mbacké ñibbi na, jërë ngeen jëf.